Ji rek moom moo sañ a taxaw waat ne mës a ñaanal nit te gisul. Sëtub sëñ Baara la, waaye sëtub sëñ Touba la. Kii mooy Al Amine Mbacké. Sénégal gis ngeen ne qualifié na. Suñu match contre Guinée, gis ngeen ne match ba demee. Sëñ bi ne ma kaay ma wax la ci diggante Sénégal, ndax Sénégal day dem final wala ndax Sénégal day jël final bi. Ndey Kiné, Ndey Fatou Kiné Diouf Diaga, bi mu génnee àdduna, gis ngeen sëriñ su génn am nañ ci waxee. Sëriñ bi ne ko ne ma maa ngi koy ñaawlu, waaye kaay ma am lu ma la leeral tamit, wax la ko ci mbir mi. Danañ ci andi ay leeral ndax Bassirou Diomaye Faye mii moom mooy jël réew mi wala candidat mën nañ ko gàllankoor ba tey, ginnaaw nee nañ validé nañ ko. Danañ ci andi ay leeral, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaane. Moom nag sëtub sëñ Touba la, waaye sëñ Saliou Mbacke la ko waajuram joxoon. Al Amine Mbacke, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Bismillahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zalihina min xayraati yàlla. Dégg man de damay laaj ndax réew mi ay jullit a fi nekk wala ay yahud wala ñoo xam ne ci waa bannu Israël lañ bokk. Ab jullit naka la mën a faatoo?
Waaw.
Yow sa yow mi faat, yow miy wax. Boo demee sa baay dundatut.
Waaw.
Boo demee sa yaay dundatut. Boo demee sa rakk dundatut. Xamoo lu leen fi jëlee, nga mën a taxaw ne xam naa kii lan moo ko fi jëlee ki faatu.
Allahu akbar.
Muy soxna waykat boobu noonu, muy wayjur waykat boobu noonu. Te saa waaw soxna jaaga. Te saa borom subhaanahu wa taala wax ci alxuraan ne: wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Ruux mbirum suñ borom la. Te gis nga alxuraan am na fu muy waxee ne
Waaw.
Haaroot ak Maaroot wa maa yuallimaani min ahadin xataa yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mari wa zawji. Te loolee képp koo xam ne nekk nga ci, da nga dajeeg mbugalum suñ borom. Te sëriñ si ëpp ci ñi ñaan ñi ma gis nii, wallahi wal kitaabi, ñu ci baree bari sawara lañ jëm. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Nit naka nga mën a toogee loo xam ne suñ borom da kaa boddi, maanaam muccloo ci ab jaam, nga mën a taxaw jël ci engagement. Sëñ bi ak faatu ni mu soree ci doomu aadama, nga taxaw naan kii ba muy faatu lii tax mu faatu. Loolu du jëfi ab jullit, du jëfi nit ku baax, du jëfi nit ku yiw. Doomu aadama lépp lu muy wax war naa doon lu ko leer nañ, comme ni ko alxuraan waxee.
Waaw.
Waaw, lépp lu ngeen di wax na doon lu leen leer, waaye toog naan kii lii ko yóbbu, loolee ab jullit war na kaa rusa wax sax. Waaw, jërëjëf.
Ci lu wér sëñ bi, dafa am wax joo xam da nga koy faral di wax, nga ne mësoo ñaanal nit te ñaan ka nanguwul.
Loolu moom man maa mën a taxaw waat ci yàlla ne musuma ñaanal doomu aadama te la ma ko ñaanal gisu ko. Ñëw te déggoowul nag mën naa nekk, waaye man li ma bér ba bér mooy ku sa aajo nota faju doo ma xam, doo seetaan sama vidéo sax bay am sama numéro di ma dégg. Waaw, man loolu leer na ma nañ, ndax lu ma ñaan la, lu ma ñaan sama borom la, lu ma ñaan it sama maam Cheikh Sidi Maxtaar la. Waaw, Cheikh Sidi Maxtaar Mbàkke. Képp koo xam ne loolu kay ku am na ñëw fii wax, musuma ñaanal doomu aadama te la ma ko ñaanal gisuma ko. Te musuma ñaanal it client bu am jafe-jafe bu ndaw. Client boo mos a ñaanal ngan du jafe-jafe la am, ñëw ma ñaanal ko. Waaw, yenn jafe-jafe yi su ma ku ñëw jàmbat ma ko yu ndaw yi, ñoom saddiq gone yu ndaw yi laay jox ñu liggéey ko, ne leen bind leen ko xarim sàngam jox ko. Jafe-jafe ba may tax a jug dëgg day doon koo xam ne jàpp na ne addunaam lii moom jafe-jafe bu dalee ci comme addunaam tukki, man kooku laay ñaanal. Ku ne nag ñëw wala suñ borom bu ma norta faj aajo, suñ borom dana ŋoos sa loxo, maanaam dana la not sa loxo ba doo am xalaata jël sama numéro di ma woo. Man loolu leer na ma. Waaw, ku jël sama numéro woo ma nag ma wax nga wax, waat naa ci Sëñ Tuubaa Mbàkke mi nu boole dimbali, billaahi da nga am fajug aajo. Waaw, loolee man képp maa sañ a taxaw wax.
Mais sëñ Mbàkke, dafa am leen lu ñu jaaxal tey. Boo xoolee wàllum ñaan yàlla li nga ci defaat bëri na. Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, keroog bi mu nekkee xalifa sëñ Touba, nekk xalifa général bu yoonu Murit, ñu bëri nañ doon wax naan am na yenn yitte yoo xamante ni duñ mën a demati di ko diis sëñ bi, ndax li koy wuy ci dafa bëri. Sëñ bi avant muy toog xalifa, gis nañ ñu bëree bëri bu ñu tukkee baa ñu am visa, ginnaaw yàlla, yàlla ak jëmmam ji la, ndax da nga daan ñëw jox ko sa passeport mu ñaanal la nga tukki. Mais bi sëñ bi toogee ci xalifa bi, ñu gis ne yéen sët yi tamit da ngeen jël relève bi di ci liggéey, surtout yow nga xamante ni ñu bëree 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 bëri tukki nañ, dem nañ bitim réew, ci sa loxo bi lañ jaar. Secret papier.
Waaw, mooy li ma wax rek, gis nga dégg. Ñaan dañ koy xam, dañ koy dond, dañ koy man. Fi mu ne lépp loo gis am na ñu cay mbuuxu. Baatu mbuuxu baatu wolof la. Mbuuxu mooy ku dugg ci mbir te xamu ko. Ñi ëpp ci ñi ñaan toog ci internet di wax dara xamun ko. Barke alxuraanul karim yi, maanaam Xaatim bu jub sax mënuñu kaa bind. Loolu dafa rafetul. Nit ki lépp lu muy toog ay nit di ko wax, amul njaboot ñu koy dégg, la muy wax war naa doon lu mu xam, war naa doon lu mu mën. Te àdduna jërut àllaaxira. Te suñ borom nee na: wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ëllëg yawmal qiyaam kenn par kenn danañu ko topp ba mu jàpp ne yow rek nga bindoon. Te ku lekk dërëmub doomu aadama, wax ko la nga ko wax dara gis ko, ëllëg da nga ko layoog suñu borom. Doomu aadama nag lépp lu muy jël engagement di ko wax na doon lu mu xam. Waaye toog ci internet bi wax, nit ki jëlub xaalisam jox la ko te la ngay wax xamoo ci dara, la nga koy ñaanal gisoo ko, xamoo ci dara. Loolu nit ku baax war na kaa jomm. Doomu aadama day am lu muy gis, jéem a xool ëllëg te bañ a yamale tey. Sëriñ si ci ëpp dara xamun ko. Dara. Boo jàmmarloo woon ma fi benn xaatim mënuñ la kaa bindal. Loolee du jëfi nit ku baax. Ki lay woo di sàkku ci yow ñaan, am ci yow yaakaar a tax mu lay woo di sàkku ci yow ñaan. Comme lam lay ñaan loo war nga ci góorgóorlu sa kémtu lay kàttan ba lam lay ñaan loo nga gis ko. Waaw. Mooy li ma la wax rek, gis nga xam-xam bu mu mën a doon. Waaye ñiy ñaanlu tamit kenn du ñoom. Nooy fekke koo xam ne xamoo fa mu bokk, xamul dara. Xamoo lenn lu maamam def lu baax, nga dem jël sa xaalis du ko jox. Waaw, nit ki bala nga kaa ñaanloo war ngaa xam fa mu bokk, xam la muy wax, gëstu ko, xam mooy kan, doog a yëkkati sa xaalis jox ko. Kooku bu la ñaan lam lay ñaanal danga ko gis, waaye du koo dajal rek ne kii mooy waaja, yëkkati sa xaalis jox ko. Doo ca am lu la neex. Waaw, la ma cee wax mooy xam-xam rek. Comme li nga wax ne ñun dañuy ñaanal nit, lañ koy ñaanal moom ay këyit. Loolee moom dañ ciy sant suñu borom. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy jël fajuk aajo namm ko jaare ko ci yow. Kon képp koo xam ne jëflante nañ moom, jëflante nañ ak moom. Lañ jëflante ak moom gis na ko. Loolee nag sant ci suñu borom bu baax a baax. Tukkee këyit lu mu mën a doon. Bu ma waxee nga wax. Bañ tënk lan wax bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala def ak dindi lay doon. Waaw, loolee moom sant ci Yàlla bu baax a baax. Waaw kay.
Sëñ bi Mbàkke, wàllum seet tamit gis naa ne Yàlla defal na la ci jagle, muy seetal nit ki rek gis ko, xam mooy kan, wax ko saraxam mu def ko aajoom faju.
Nee naa la man seet ñoom Sadix laa koy jox gone yi. Man damay gis. Kay seet mooy kay làmbatu. Man sa turu baay laa soxla, sa turu yaay, ñaataat nga am. Ma wax la ba wax la yow lan mooy nekk sa mbir dëgg dëgg, ba wax la ci loo xam ne sa jàppoon nga ne lii doomu aadama mënu kaa xam sa dund. Looloo nekk kuy seet mënu kaa gis, kuy gis moo ko mën a gis. Waaw, ñi naan di ma woo naan ma sëñ bi seetal ma nangam, Sadix laa leen di booleel. Sadix mooy sama bëkk néeg. Mu xoolal leen. Ne bu yenn aajo yu ndaw ko ko amit Sadix laa lay jox. Man la may tax a jug dëgg mooy aajo ju mag. Man loolu mooy sama yitte. Waaw.
Tey aajo yi bokk na ci butéel bi nga xamante ni yaa ngi koy joxe, nga ne ma at mi benn yoon lañ ko ciy bind. Butéel bi du kaaraange, butéel bi du wàllu cat, butéel bi xaalis moo ko tax a jug. Ki bëgg xaalis moo koy laal, wërsëg yomb ko, butéel boobu.
Waaw, xam nga xaalis, dama laa wax ne la xaalis, ki lay wax naan la kaay ma jox la xaalis, da ngay xool ci moom ak jeexit. Man mii bu ma ne laa kaay ma jox la xaalis, da nga naan kii am nag jeexit. Sëñ Sidi Maxtaar ay sama maam jóge fi, doon xalifa sëñ Tuubaa. Sama waajur doon doomi sëñ Cheikh, sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Cheikh Baara. Kon nag gis nga sama ay jeexit. Su ma la waxoon samay at nga ne ma déedéet, gis nga ma fi nga ma fekk. Oto bi may dawal boo ko këlk noonu lu mu néew néew àgg na 35 millions. Kon nag nit ki lépp loo xam ne lu mu lay wax wala naan la jeexit ci moom war nga kaa xam. Sëriñ boo gis mu toog naan la ay kaay ma jox la sangat, xamul dara. Gisoo ci moom ak yokkute, mënu laa jox ak sangat. Nit da ngay yeewu amum xel. Waaw, ki naan la kaay ma defal lii te gisoo ko ci boppam, mënu la kaa defal. Ki naan la kaay ma jox la secret oto, mënu laa defalub oto. Mu amum oto mënu la kaa jox, da lay nax. Nit ki da ngay yeewu xam-xam, nga xool ci ña ko am, ña ko xam, nga dem ca ñoom ñu jariñ la. Waaye soo maroon a naan taxaw fii duggoo fu am ndox doo moso mandi. Doomu aadama day xam la koy jariñ. Waaw.
Tey bokk na ci li nga xamante mbokk yi di leen fàttali ne numéro yi affiché mooy numéro Al Amine Mbacke, képp ku ko woo rek dina ko ci jot. Sëñ bi, kàggu la la sa maam joxoon ci kaamil boo ko bindaloon. Ci kàggu yooyee dafa am loo xamante ni moo ci gën a fës, muy fas gi nga xamante ni fasug néew kàttan la, ku ko takk da ngay mën a sëy.
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga lépp day tënkuwaat ci xam-xam rek. Xam-xam mooy loo dond wala loo xam wala loo gëstu. Man maay ki nga xam ne bokk naa ci njëkk mokkal alxuraan ci fa ma nekkoon. Jël kaamil yóbbu ko sama maam Cheikh Sidi Maxtaar. Mag ñi nekkoon ñu bëgg lu baax. Ñu bëggoon ku bëgg lu baax ñoom it. Te it jàpp nañ ne njariñ njariñ képp lu ñu war a jariñoo la. Ndax ñoom it am na loo xam ne duñ yóbbaale lépp, am loo xam ne dañ ko fiy bax. Ci lañ ñu bàyyil xam-xam boo xam ne ci la ñu jariñu ñun, di ci jariñ suñu bopp, di ci jariñ ñëpp ñi nga xam ne maanaam jàpp nañ ne yaakaar nañ si ñun njariñ. Loolee nag la ca gën a fës. Bokk na ci mën naa cee fal nit, mën naa cee folli nit.
Yeesaay nga gis nit koo xam day bari xaalis lool, jekki-jekki daanu, dafa tooñ ku mu warta tooñ, kooku jëflanteeg moom ci baatin. Loolu mooy baatin. Léegi nag la ci gën a fesaat, képp koo xam ne dañ koy xeeb ak suufel ak doyadil, bu ñëwee ñu yëkkati ko ci. Ba ca desaat, bépp soxna soo xam ne munta am doom, wala doomam dafa judd wax ji leerut, bu soobee Yàlla bu ñëwee ñu defal ko ci ba mu am fajuk aajo. Loolee nag dara warul ko lu xam-xam, mooy li ma la wax day delluwaat ci xam-xam. Ba ca gën a fes nag mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan lay dox. Waaw, man li ma la wax rek, nee naa la billaahi wallahi wal azimi, ku ne mën naa wër fu ne, waaye Al Amin Mbàkke ma jox lii te lam ma jox fajuk aajo amu ci, doo ko dégg. Képp koo xam ne takk na fas gii, at yoo mën a am, moo xam nga am 160 at, moo xam nga am 200 at, ak rab ak lu mu mën a doon, boo ko takkee tàquk néew kàttan. Waaw, loolee nag amul kenn ku mos a taxaw ne jox naa ko fas gi gisut fajuk aajo. Kenn nag fu ne nit mën ngaa gis lu ne, nee naa la lu ne dafa am fu ne. Mën ngaa gis ku ne nangam, waaye numéro Al Amin laa woote. Jot Al Amin, Al Amin yónni ndaw, ndaw li indil ma ñaan, lam ma indil gisuma ko. Barki Cheikh Mamadou Lamine doo ko dégg. Loolee nag la ko waral mooy donn ak xam ak man li ngay def. Doomi mbër jàngil bëre. Ñun nag dañoo teel a jàngi bëre njëkk ñuy dem ca géew ba di bëre. Waaw kay.
Sëriñ Al Amin Mbàkke, tey ki bëgg nga jàppal ko jëkkëram ba mu bëgg ko, wala ki bëgg nga jàppal ko jabaram ba mu bëgg ko, ba wan yoon ci gën a gaaw ngir noob leen ñu ànd booloo?
Mooy li ma la wax, gis nga nopp moom. Ñun moom lañ la koy defal. Ba ca gën a yéeme, gën caa doy waar, gën caa kéemtaane. Mooy bi nga xam ne da ngaa am jëkkër, jëkkër ja wala gannaaw, wala nga am soxna, soxna sa wala gannaaw. Lenn képp lañ lay defal, lañ lay jox bu ñëwee. Da ngay fexe ba sotti ko ci néeg boo xam ne yéen ñaar mos ngeen faa bokk dëgg seen tànk. Waxuma sax bu ngeen di fanaan. Yéen ñaar mos ngeen faa bokk dëgg seen tànk. Bu soobee Yàlla dina la topp, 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 topp ba adduna bépp xam ne kii dafa am loo ko def. Waaw, loolee nag dara warul lu xam-xam. Xam-xam moo day dëgg. Xam-xam daa wér. Waaye loo gis ña ca dugg xamun ko, mënun ko. Moo tax mu ami xel ñaar ak a sekk sax. Waaw, yonent bi nee na jàng xam-xam jot a dem ba Siin ak Siin ni mu sore. Kon day wane ne sëriñ sii fi nekk, ñu ci bari nañ dem jàngi xam-xam. Jàngi xam-xam ba xam li ñuy def ngir buñ ñaan leen nit ko aajoom faju. Waaw, waaye man ñi may woo sama téléphone bi di ma jàmbat bari na. Nan ma sëñ diw gisuma ko, sëñ diw gisuma ko, sëñ diw gisuma ko, sëñ loolu dafa ruslu. Loolu dafa ruslu. Yéen ñi nga xam ne ñi ngi leen di yaakaar ci yéen fajuk aajo, góor góorlu leen ci ñi leen di yaakaar, ngeen ñaanal leen la ngeen di ñaanal ñu gis ko.
Surtout loolu.
Waaw, te ngeen bàyyi xaalis moodu moodu yi ngeen di lekk te li ngeen leen ñaanal luñ ko gis. Loolu képp ku ko def da nga ko loyoog suñu borom. Waaw.
Sëñ Al Amine Mbacké, Sénégal boo xoolee situation yi fi jotoon jaar bëri na ay jamono ñu daan perte coupe ba daaw ñu jël coupe bi ren ñu ne pourquoi pas mënuñ koo doubler. Lan nga jàpp ne bu ko Sénégal defee tey mën na jël coupe bi?
Sénégal moom fi mu ne lenn képp ku gën a gàllankoor mooy dafa am ñu nekk Sénégal fii di politique. Ñu wax leen ne Sénégal bis bu indee coupe bi, maanaam seen activité politique coupe Sénégal dina ko fay. Ñooñee nag ña ngay def seen kéemtu lay kattan di dem ci ay sëriñ ngir équipe bi bañ a dem fenn. Waaye loolee damaa bëgg ñoom ñu xam ne adduna jëru ko. Sunu mbég mooy mbégum réew mi. Nañu dal te ànd ko dal te xam ne Yàlla la muy war a dogo ëllëg kenn xamu ko. Waaw, loolu daal laa am ci lu may wax.
Sëñ bi, am leen loo xamante ni Yàlla am na lu mu la ci defal muy secret toj njabar. Ki ñu njabar liggéey ko jàpp ko, lan moo gën a gaaw ngir dindi njabar?
Mooy li ma la waxoon ci loolu rek. Ñun moom lañ gën a man moom ñett yi laa man. Taal nit, faj kàttan, noob, maanaam ak toj liggéey, ak defar nit loo xam ne ak yëkkatiku. Loolu man samay mbir ci lañ gën a yëkkatiku. Maanaam ci laa li tubaab di waxee spécial. Sama mbir ci la gën a nekk. Lii ab xaatim la boo xam ne xaatimu loxo la. Képp koo xam ne dañ laa liggéey, wala nga tëjoo tëjoo tëju ba jàpp ne yow am moom weesu na ci yow, bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala lenn soxlawun sa dara. Lenn rek lañu soxla, jëlal ci sa téléphone nga def nii sab loxo. Ban sa téléphone leer nañ nga ne ko rayi photo jox ma ko. Bu soobee Yàlla bu ma ko tegee fii def ci la ma cay def. Bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala bu dee ak tëju képp ay sa mbir wala ay liggéey, que la liggéeyoon moom dana def yaramu nen doxal ay tànkam ba ci yow ne la sëñ bi maa la liggéeyoon baal ma, bu ko deful dana faatu. Waaw. Waaw.
Sëñ bi, ana
Nit ñi dañoo war a bàyyi jëf ju bon. Waaw, jëf ju bon amul njariñ. Waaw, Yàlla du sànk mukk koo xam ne day def jëf ju rafet. Kon nañ leen rafetal suñuy jikko. Waaw.
Am loo xamante ni produit la boobu yaa ngi ko doon liggéey, bëriwul woon nag, mais actuellement ni bëri na, muy Xelcom kàttan. Xelcom kàttan bi tey bëgg naa nga dugg ci.
Xelcom kàttan moom ñun moom ginnaaw ba suñu waajur joxee sëñ Saliou, ñu nekkoon ci sëñ Saliou. Ginnaaw bañ fa jógee tamit ca lañ jël lépp delloowaat ko daara ja. Mooy Xelcom kàttan. Moo nekk nii. Moom doxut ci dara lu dul képp koo xam da nga am jafe-jafe biir.
Waaw, mooy nga xam sa awar di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala boo yeggee ndox mi nangam sangam. Yooyu lay dindi ak hémorroïde ak ballonnement. Loolu mooy mbiram. Waaw, moom daal lu wér la loo xam ne fi mu ne desu ko nattablet, ndax li taxoon yaataluñ ko bu baax a baax dafa bëree wutoon. Waaye léegi adduna bépp koy jël si, moo tax ñu ne nañ ko yaatal, ndax njariñ moom des koy yaatal.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askanu MPROD TV.
Li may tàggatoo daal mooy sëriñ si nañ xoolaat li ñuy def, ndax ñi may woo di ma jàmbat ci ay ñii ñaan lañ ma gisuñ ko bari na lool. Ñi ma koy jàmbat bari na lool. Waaw, ñi ma koy jàmbat bari na lool. Képp koo xam ne tey ab sëriñ ñaanal na la, gisoo lim la ñaanal, woo ma téléphone, dinaa la ñaanal gratuit, ndax la nga joxe woon sa alal. Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Al Amine Mbacké waxtaan na ko tey, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, muy borom xam-xam, di sëtub Seex Mouhamad Lamine Baara, waaye di sëtub Sëñ Touba, di ko Yàlla defal xam-xam ak baatin. Ayca, numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Mouhamad Rasulullah.